Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Suma salaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa alihi wa sahbihi ajmaina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Démb ñu ngi tolloon ci yonent Yàlla Suhaybu, mu nekkoon nag ay nitam ñi doonoon ay nattkat, ay peesekat, maanaam ay commerçant la ñoon. Borom bi subhaanahu wa taala bëggul loolu, yónni ab ndaw si ñoom muy yonent Yàlla Suhaybu. Bi mu ñëwee na leen jaamu leen seen borom, amul benn buur bu dul moom. Borom boobu dikkee ne leen ay kawteef yi leer naññi yoo xam ne yii dëggal la, na ngeen matale seen ak natt ak seen ak peese, te bu leen wàññi nit ñi seeni yëpp ngeen di peese, te bu leen yàq suuf ginnaaw bi ñu yéwénalee suuf. Mu ne loolu bu ngeen ko defee ngëneel leen ñeel leen, waaye tamit bu leen toogaanu ci yoon yi di ragalloo nit ñi, di dëdduloo nit ñi yoonu Yàlla wi. Mu ne ku gëm loola topp ko du si muy yoonu jeng, du si jëlee lu du perte. Ndax fàttaliku leen ne yéen ñu néew ngeen noonu, Yàlla def leen ngeen di ñu bëri. Léegi nag mu ne xool leen nag mujj ak way yàq yooyu fan la ñuy mujj. Mu ne am doon am na kuréel gu gën ci gëm si li nga xam ne yónnee nañ ko, muy li ki nga xam ne yónnee nañ ko, waaye am na kuréel goo xam ne gëmuñ. Waaye mu ne muñ leen ba Yàlla ate seen diggante. Ñi tolloon fu ñu waxee xaalal malaw. Léegi nag bi ñu leen waxee lii, xaala wax na almalaw mbooloo ma, allazina gaa ñi nga xamante ni astakbaru sàkkoo nañu rëy rëy lu min xaw mi tukkee si nitam. Maanaam ñi nga xam ne dañ doon rëy rëy lu si ay nitam bañ a gëm, lan lañ ko wax? Ñu ne ko la nuxrijannaka, dañ la génne yaa Suhaybu, yow Suhaybu, wala si nag gaa ñi nga xamante ni amono gëm nañ maa ak ànd ak yow, min qaryatina tukkee suñu dëkk bi, aw la ta'uduna, wala sax ngeen dellu ci suñu diine ji.
Aw la taxu doon wala ngeen dellu fii millatinaa suñu diine ji, mooy seen foofu ngeen delluwaat seen yoon wi, mooy seen diine ji, wala ngeen génn seen dëkk bi yàgg ñu la gëm yëpp. Xaala wax moom Suhaybu na mu xasaf na ndax damay dellu ci seen diine ji, wala ku naa donte nekk nañ ñun kaarihiina di sib seen diine ji. Mu def istisaamu inkaar, maanaam du si dellu mukk. Mu ne xad sa dëgg-dëgg iftaray naa duut nañ ala laay si Yàlla kasiban ay nar wala kasiban nar. Xad iftaray naa duut nañ ala laay si Yàlla kasiban nar, maanaam ñu ngi jël ay nar, ay fen di ko jëmale si Yàlla. Suhaybu na leen in ud naa dem dellu nañ fii milatikum seen diine ju jeng jooj, wax de is na jaana gannaaw ba nga xam ne muccal nañu allahu Yàlla mi naa tukkee seen diine jooju. Mu ne dem dañuy dellu si seen diine ju jeng jooj gannaaw bu ñu Yàlla muccalee. Mu ne wa maa yakunu nekkul di jaadu lanaa ñeel ñi annahu dañuy dellu fiyaa si diine jooju, maanaam ji yellut nit ñi dellu seen diine jooju. Waaw, ginnaaw bu ñu Yàlla muccalee, ndax dem dañuy dellu ginnaaw bu ñu Yàlla muccalee seen diine ju jeng jooju, loolu xam leen ne yellut nit ñi say dellu. Wa maa yakun nekkul di yell lanaa ñeel ñi annahu dañuy dellu fiyaa seen diine jooju illa an yasha Allah, lu dul dafa soob Yàlla, lu dul ne dafa soob Yàlla. Ah, bu soobee Yàlla de mën naa nekk, waaye bu ko soob mënta nekk. Mu ne rabbunaa yow suñu borom, waaw, ilaa an yasha Allah, lu dul dafa soob Yàlla. Mu ne rabbunaa suñu borom waasi'un aji ëpp, waaw, ilaa an yasha lu dafa soob Allah Yàlla rabbunaa kay suñu borom. Mu ne waasi'un ëpp na rabbunaa suñu borom kulla shay'in bépp mbir al ilman ci xam. Mu ne Yàlla amul benn mbir mu ko réer, lépp la xam. Wala nga ne waasi'un aji yaatu la rabbunaa suñu borom kulla shay'in ci bépp mbir ilman ci xam-xamam. Suñu borom bépp mbir xam na ko, amul lenn lu koy réer. Mu ne alallaahi si Yàlla tamit tawakkal naa la ñuy wakiilu. Mu ne te si Yàlla la ñuy wakiilu. Mu ne rabbinaa yow suñu borom iftax atteel baynanaa suñu diggante wa bayna qawminaa ak diggante suñu nit ñi bil haqq si dëgg. Mu ne sama bu ñaan Yàlla na iftax baynanaa wa bayna qawminaa bil haqq. Yow rabbinaa yow suñu borom iftax atteel baynanaa suñu diggante wa bayna qawminaa diggante suñu nit bil haqq si dëgg. Si nit ñi ñu nekk ak atte ñi ak atte ñi ñoom. Wa anta yow xayrul faatihiina yaa gën si way atte yi. Wa qaala wax na almalaw mbooloo ma allazina mooy gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ min qawmi si ay nitam. Ñu wax ñenn si mbooloo mi wax ñenn ñi ne leen yéen de la in tabaatum wallaahi ne bu ngeen toppee Suhayban Suhaybu innakum nak yéen kon isan si boobale la xaasiroona da ngeen perte, way perte ngeen. Ñenn ñi waat ne yéen de wax ñenn ñi ne leen waat nañ ne bu ngeen toppee Suhaybu da ngeen perte, te Suhaybu moom lu mu leen di digal mooy yoonu njub. Léegi nag ñenn ñi di wax ñenn ñi ne bu ngeen toppee Suhaybu rek mooy perte ngeen, waaye Suhaybu booy perte wala ñoom. Moo tax mu ne la in tabaxtum walaay ne bu ngeen toppee Suhayban Suhaybu innakum naka yéen isan su boobale su ngeen ko toppee la xaasiroona da ngeen perte way wala la xaasiroona way perte ngeen. Léegi nag Yàlla ne fa axasathum ñu jotale leen ar-rajfatu mooy yëngatu yëngatu suuf bu tar, tremblement de terre dal leen, suuf sa yëngatu. Yàlla mu ne fa asba mujj nañ xëy fi daarim seen kër yi, fa asba mujj nañ fi daarim si seen kër yi jaasimiina ñu de woy goor. Waaw, ñoom ñëpp ñu xëy gis ñoom ñëpp las faat si kër yi, kenn xamul, ñoom ñëpp faat, kii nekk na la kii, ñoom ñëpp ñu xëy rek goor. Allasina mooy gaa ñi nga xamante ni kasa boobu ñoom nag mu ne allasina mooy gaa ñi nga xamante kasa boobu weddi woon nañ Suhayban Suhaybu. Mu ne mooy ñi nga xam ne ka weddi woon nañ Suhaybu. Mu ne ka am noonu daf mel ni mu asaf, mu ne ka am daf mel ni ñoom lam yax na saxu toon fiyaa si seen kër yi, seen kër yi daf mel ni lam yax na saxuñu woon fiyaa seen kër yi, dafa mel ni sax mosuñu ne si seen kër yi, kër yi dafa xëy rek seen borom raafal yëpp. Allasina mooy gaa ñi nga xam kasa boobu weddi na, wala mu ne allasina gaa ñi nga xamante ni kasa boobu weddi nañ Suhayban Suhaybu kaan daf mel ni ñoom lam yax naw ka annahum muasafum, mu ne daf mel ni ñoom lam yax naw saxuñu woon fiyaa seen kër yi. Allasina gaa ñi nga xamante ni kasa boobu weddi nañ Suhayban Suhaybu kaanu nekk nañ hum ñoom xaasiruuna di way perte.
Mu ne ñoo xam ne weddi nañ Suhaybu bu ko Yàlla yónnee mu jëmale leen si njub, mu ne ñooñu perte na. Mu ne ko nag fa tawala dëddul yow Suhaybu anum walis leen. Wa qaala wax na yaa qawmi moom Suhaybu ne leen yaa qawmi yéen sama nit, laqad ablaqtukum jotal naa leen risalaati rabbi risalaati sama borom, leetar sama borom laa leen jotale ngir ngeen tegee si njub, ngeen di peese mu mat, ngeen di natt mu mat. Wa nasaxtu laaya biir naa lakum ñeel leen, laaya naa leen biir ñeel leen te gëmu leen. Waaw. Mu ne sax fa kayfa asa naka laay jàqe di tiit ala qawmin si nit ñi nga xam ne kaafiriina way weddi lañ. Mais naka laay tiitee si ñuy weddi ñi koy jara luñ tiit. Waaw, jara luñ tiital. Mu ne wa ma arsalna masuñu yónni fii qaryatin si benn dëkk min nabiyin tukkee si yónnent illaa axadnaa ndara dañuy min nabiyin tukkee si yónnent yi ñu yooyu weddi ko. Yàlla mu ne masuñu yónni benn yónnent si dëkk si yónnent yi na bañ leen yónnee ñi weddi ñi ko weddi ñi weddi ko illaa naqas naa lu dañuy jàpp mbugal axlaa ñooñ dëkk ba bil baxsaay taru ñàkk wadaraay ak feebar laaloom ndax ñoom yaddaroona ñi toroxlu gëm Yàlla. Yàlla mu ne mas ñoo yónni si dëkk benn yónnent ay nitam weddi ko lu dul ne dañ leen a jotale ak mbugal waa dëkk ba, mooy ñi jox leen ñàkk gu tar wala ñi ter teg leen feebar. Moo tax mu ne wa ma arsalnaa yónni wuñ fi qaryatin si benn dëkk min nabiyin tukkee si yónnent ay nitam weddi ko illaa axasnaa lu dul ne dañuy jàpp wala dañuy jotale si ni mbugal ma axlaa ñooñ dëkk ba bil baxsaay si taru ñàkk wa daraay ak feebar laallahum bastale ñoom yadaraxuuna ñu toroxlu gëm Yàlla. Mbépp yonent bu ñu yónni ay nitam weddi ko rek ñu jàpp leen ak mbugal. Su ma badal naa Yàlla na topp ñu wëttale wala ñu jox leen makaana sayaati place yi ñaaw ñaaw yi mooy place yi mbugal ya alxasanata lu rafet. Yàlla mu ne sax jox nañ leen nattu feebar waaye ñu dem ba mu yàgg ñu wëttale leen ko mboolem lu leen doon naqari ñu defal ko defal leen ko lu rafet. Xataa xafaw jëm ba bëri ngir jay leen rek. Waaw, waaye lu ñu wax waqaaloo ñuy wax ngir weddi rek ngir weddi xewali Yàlla yi na xadd masa laaloon na abaana suñu bàyyi addaraaw kii gi addaraaw kii gi feebar gi wasara ak koom-koom gi dikkal ñu. Waaw, lu ñuy wax ñu ne suñu bàyyi amoon nañ ñàkk taru ñàkk daloon na leen, feebar daloon na leen, léegi ñu koomal ñëwaatal leen. Kon kay lii ñun lii nekk na Yàlla daf ñu si mbugal, li ñu dal ni ñu ñàkk ba mu yàgg ñu amaat daloon na suñu bàyyi. Moo tax Yàlla mu ne suma badal naa topp ñu wëttale leen mooy ñu am ñu jox leen ba tey makaana sa yaati place ñaaw ñaaw ya mooy mbugal alxasanat lu rafet. Lépp loo xam ne lu naqar yoon la rek leen doon son Yàlla remplacé ko lu rafet. Benn mu doon koom wala ku wéroon ku feebaroon wér ñu leen def lool atan fa jëm ba bañ bëri nag. Léegi nag atan fa jëm ba bëri nag, léegi nag bañ dem ba nga xam ne Yàlla xewal seen xewal li leen Yàlla defal yëpp bëri na. Waqaale ñu wax ngir weddi Yàlla na xadd masa laal na aba xadd masa laaloon na abaana suñu bàyyi addara mooy feebar gi wasara ak koom gi diggal ñi. Lii daal seen bàyyi ñàkkoon nañ waaye toogoon nañ yàgg soo sara koom ñëwal leen maanaam xewal ñëwal leen. Kon fi ñu toll ni fàtte nañ ñoom Yàlla. Yàlla mu ne nag ñu bàyyi leen noonu rek ba ab bis fa aqal naa ñu jotale leen ci mbugal mi baxtatan si mbetteel ñu buur benn sur rek ak mbugal mi bett leen. Woom te ñoom laa yasaruuna yëguñ lu xew xamuñ yëguñ ko. Waaw, yëguñ waxtu woo mbugal mi di dikk xamuñ ko. Yàlla ne wala waan ahla qura bu doon ak boobu bu doon ak dëkk boobu bu doon dëkk boobu amanoo gëm nañ Yàlla ak yenent Yàlla yi wa taqaw ñu ragal kéeféer ak bàyyi mooy Yàlla, ñu ragal Yàlla bàyyi génn si kéeféer bàyyi mooy Yàlla. Yàlla ne buñ ko defee buñ ko defoon la fatax naa danañ ubbi alim si ñoom danañ ubbi ay ubbi alim si ñoom barakaatin ay barke, danañ leen defal barke bu ubbeeku mina samaay bàyyi ko asmaan mooy taw wala adda suuf gàncax gi bàyyi ko suuf si. Walakin waaye nag kese boobu weddi nañ xewal Yàlla yi weddi nañ yonent Yàlla yooyu. Mu ne bu ko defee fa aqalnaahum ñu jàpp ñu jotal leen si ni mbugal bi maa kaanu si sabab si lépp loo xam nekkoon nañ wala sabab si lépp loo xam nekk nañ yegg si bona di ko fàggu rek.
Léegi nag mu ne dëkk boobu bu fekkoon ne dañoo gëm Yàlla ak yeneen mi, ragal Yàlla, bàyyi weddi guñ nekkee ak mooy Yàlla, Yàlla nee na danaa hubbi barke mu bàyyi ko asamaan, taw, suuf si barkeel, gàncax gi naat, ñu ci xéwale fu ñu toll. Waaye lu ko waral mooy dañuy bàyyi la leen Yàlla ci yoon. Ndax boo demee Alquran, Yàlla nga wax naan daraba laahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafara bi an'amillah fa azaqaha laahu libaasal juu'i wal xawf bimaa kaanu yasnauna. Li ñu jëf rek moo tax Yàlla tegee ñi noona. Kon loolu Yàlla sadd léeb boo xam ne kenn xamul ban dëkk la si Yàlla di wax. Mu ne dëkk ngi nii Yàlla naataloon na ko. Waaw, dëkk la boo xam dañuy nekkoon ñu gëm, wóolu Yàlla, doyloo ko, waaye dañuy xëy weddi xéwalu Yàlla yi, Yàlla nattoo leen yeneen i xeetu kii. Kon buñ bëggee dundaat ci xéwal yi, suuf si barkewaat, boo xoolee fi ñu toll nii suuf si barke dina. Tey da nga gis nit ñi ñu ne buñ njëkk buñ daan bay doo def engrais, doo def dara mu baax, wala nga daan bayee ay loxo mu baax, nga am si gerte goo xam ne doo xam nu mu toll. Waaye fi ne nii tey da nga gis koo xam ne balaa muy xam gerte gu mu bëgg wala dugub wala mboq mu bëgg, dana bay bay ba bëgg a dee, wala mu sonnal si jur gi, façon jur gu ne dana ko jënd ngir bay, wala mu ji dem jëndi ay tracteur, lu ne dana ko def. Te mag ñi bu njëkk loxo la leen daan bayee. Booba ragal Yàlla gu newoon si mu ñoom ak doyloo Yàlla gu newoon si ñoom moo taxoon Yàlla barkeel loola. Ndax dañuy wax ne Yàlla Jibril buy ñëw fukki yu muy fukki yu barke yu muy yóbbuwaat, suuf barke suuf si si lay bokk, barke suuf si si lay bokk. Waaw, fukki barke yeneen tamit Jibril fukki dana ñëw mujj jamono, dana yóbbu fukki yoo xam ne yu barke la woon, mooy barke suuf si moom si la bokk. Te boo xoolee loolu feeñ na si. Waaw, kon Yàlla ne ñii waa dëkk bi buñ gëmoon ragal Yàlla, bàyyi mooy Yàlla, danaa leen ubbil barke boo xam ne si asamaan la jógee ko, mooy taw ak suuf si, bu ko defee yëpp ànd ak naataange. Waaye nag Yàlla mu ne dañoo weddi, moom jàppee leen nag mbugal ci loolu, ci lépp la nga xam ne fàggu nañ ko, parce que li mbugal mi leen ko ñoral mooy liñ fàggu seen loxo yi. Xam nga saaral fasaada fil barri wal bahri bi maa kasabat aydi naas. Waaw, Yàlla neen yàqute feeñ na si jéeri géej gi, mooy li ñuy fàggu seen loxo rek moom moo ko waral. Waaw, moom moo waral yàqute googu. Léegi nag nit ñi da nga gis ñoo xam ne doomu aadama dañuy nekk Yàlla xéwal leen, duñ ko nangoo jaamu, ne si leen neex, Yàlla da leen di jay rek, dañuy nekk ci njayalam Yàlla rek, mel ni ñoom dañuy wóolu ñoom ne dara benn natt du leen dikkal. Moom lay wax si nii, mu ne afa amina, ndax dafa wóolu ahlul quran ñun dëkk ba nga xam ne way weddi lañ, an yaatiyahum na dana leen ba dikkalee leen bax sunaa si ni musiba bayaatan ci guddi, wahum te fekk mbir moom ñoom naa imoona way sàggan lañ. Aw amina, wala dafa wóolu ahlul quran ñooñ dëkk ba an yaatiyahum ba dikkal leen bax sunaa si ni mbugal doan ci bëccëg, mooy yor yor, wahum te fekk mbir moom ñoom yalaaboona ñu ngay fo ba fo bàyyiwuñ ko xel. Afa amina, wala dañuy wóolu ñoom makro lay pexe njayam Yàlla. Waaw, afa amina, ndax dafa wóolu ahlul quran ñooñ dëkk ba dikkal leen, ndax dañuy wóolu njayam Yàlla an yaateen bu leen dikkalee bax sunaa si ni mbugal ma bayaatan si guddi gi, woom te fekk ñoom naay man way nelaw lañ, way afan way sàggan lañ, sàggan lañ koy firee. Aw amina, wala dafa wóolu ahlul quran ñooñ dëkk ba an yaateen ba dikkaleen bax sunaa si ni mbugal doan si yor yor wala si bëccëg, woom te fekk mbir moom ñoom yalaaboona ñu ngay fa. Afa amina, ndax dañuy wóolu makra lay mbe njayam Yàlla, ndax dañuy wóolu ñoom tey jii, dañuy wóolu njayam Yàlla ba tey li nekkee seen xel dellu si Yàlla. Waaye day maanaam dañuy wóolu seen bopp ba jàpp ne mbugal mënu leen faa fekk, mbugal mën na leen faa fekk guddi, mbugal mën na leen faa fekk bëccëg, mën na leen faa fekk waxtu wu ne. Waaw, kon mu ne falaa yamanu, du wóolu makra laay njayam Yàlla ilaa qawmul xaasiroona, lu dul ñi nga xam lu dul nit ñi nga xam ne way perte lañ. Mu ne nit ñu perte rek ñooy wóolu njayam Yàlla. Waaye mu ne nit ki xéwal goo Yàlla mënti defal war naa bàyyi xel boromam, ndax dañu wax ne nit ki bu koomalee war naa bàyyi xel ñàkk mu ngay ñëw, su wéree war naa bàyyi xel ne wéré di mu ngi ñëw. Kon bu koomalee, koom googu Yàlla jox ko war na see bàyyi xel lu ko si Yàlla sant mu koy def. Su wéree, wér googu Yàlla jox ak kattan gi war naa bàyyi xel lu ko si Yàlla sant mu koy def balaa ñàkk ñëw wala wéré di. Waaw, mu ne Awalam yax di kanaa leeralut li lesina ñeel gaa ñi nga xamante ni yarisuuna doon nañ al ard suuf sa gannaaw min ba'di ahliha, gannaaw alagu waa dëkk bi mu wax la. Mu ne nit yi saay bi doon ñii nga xam ne limaloon naa la Adama, limal la Hóot, limal la Saalih, limal la Lóot, di la limal Suwaybu ni, waaw, limal la Lóot, limal la Saalih. Waaw, ñi topp si gannaaw ñii kanaa leer, awalam yax di kanaa leer li la si ne ñeel gaa ñi nga xam ne yari suuna, wala awalam yax di kanaa du leer li la si ne ñeel gaa ñi nga xam ne yari suuna doon nañu àla da suuf sa min ba'di ahlihaa, gannaaw alagu ñii. Kanaa leeru leen ne ñoom ñii doon ñii ñi Yàlla alagoon ñii doon leen, kanaa leeru leen ne law nasa bu sooboon Yàlla asabat naa mu jotal leen bugalam bi sunoo bi mu seen bàkkaar. Bàkkaar yi ngeen di def Yàlla alag si ñee, kanaa leeru leen ni yéen Yàlla bu ko sooboon noonu la leen nu mu alagee ñee la leen di alagee. Mu ne war Yàlla ne ñun ñoo kaste ala qulubihim seen xol yi. Wa naxnu, waaw, wa nat ban, waaw, mooy, waaw, wa boobaa wa gi naxnu gi da ko xasaf, wa ñun nat ban dañoo kaste, ñoo kaste ala qulubihim seen xol yi. Foofu ñoom laa yasmauna duñ dégg, duñ dégg waaraate ba koy settantal, duñ dégg, maanaam duñ ay nit lañ yoo xam ne ñoo Yàlla mu ne ñoo kaste seen xol yi, duñ dégg. Tilka Yàlla neen tilka xuraa boobu la dëkk yow naqsu dinañ ko nettali alayka si yow Muhammad. Mu ne dëkk boobu ñu wax leen dañ la ko nettali, mooy lim dëkk bi mu la wax si gannaaw. Min anbaa'ihaa, tukkee si ay xibaaru ay ñooñam. Waaw, moom lañ la nettalil xibaaru ay ñooñam lañ fa nekkoon ba Yàlla alak leen. Mu ne wala qad jaatum, dikkaloon na leen. Ñu nettali xibaar ay ñooñam, mu ne la wala qad jaatum, dikkaloon na leen rusulum ay ndaw. Lu tax Yàlla alak leen moom lay wax yonent bi nii. Mu ne wala qad naqsu dinañ nettali alayka si yow min anbaa xibaaru ñooñ dëkk ba, min anbaiha si xibaaru ñooñ tukkee si xibaaru ñooñ dëkk ba, wala laala mooy xibaaru ñooñ dëkk ba. Wala qad jaatum, dikkaloon na leen rusulum ay ndaw bil bayinaat ci ay muxjisaat yu leer yu feeñ. Waaye fa maa kaanu nekkuñ li yu'minu di waaj a gëm loola bi maa si la nga xamante ni kese boo ñu ngi koy weddi. Nekkuñ di waaj a gëm li nga xam ne ñu ngi koy weddi, mooy kawteef yi ñu leen indil, jëluñ décision sax pour gëm ko. Yàlla ne ko saalika naka noonu ñu ñàkk a jëlee décision gëm loolu, yat ban dinañu kas, yat ban dina mu kaste allahu Yàlla ala qulubil kaafirina, wala yat ban lay kasta. Mu ne luñ jëlee décision ñàkk koy gëm noonu, Yàlla ne ko saalika naka noonu yat ban lay kaska allah, lay kaska maanaam fatt allahu Yàlla ala qulubil kaafirina si xolu way weddi. Yàlla mu ne noonu lay kaska xolu yéeféer ba duñ mën a gëm dara. Waaw, wa maa wajadnaa, duñ fekk sax li aksarihim ñëpp ñeel ñu ëpp si nit ñi min ahdin ñuy matale kóllëre. Mu ne sax ba duñ fekk ñu ëpp si nit ñi ñuy matale kóllëre. Boo xoolee tey dagg kóllëre tey la gën a bëri. Waaw, maanaam tey la gën, dañoo xam ne mu jeg jamono bu ñëwee kóllëre moom du matati. Waaw, kóllëre du matati, kersa dana jeex. Waaw, kersa ñi ne si ñan la ëppee, ñi ne si ndaw ñee jigéen ñi. Waaw, xilatu hayaaw fi sibyaani wa niswaani, loolu Sëñ Tuubaa ko wax si axiru samaan bu mu bindoon. Mu ne mu jeg jamono kersa dana néew si xale yi ak jigéen ñi. Waaw, wa xilatul wafaaw lil amaana, ak néewal mat ak kóllëre. Koo wóolu ñaare rek mu war la. Kon ñett yooyu moom feeñ na. Kon mu jeg jamono la Yonent bi doon wax yëpp ñëw na. Waaw, moo tax maa jot naa duñu fekk li ak sëriñ ñu ëpp, li ak sëriñ ñu ëpp si nit ñi, mi naa din si ñi matale kóllëre, waaye si gannaaw buñ fasee kóllëre ko. Mu ne wen wajadnaa, in ngi xafif la, da ko yaf. Mu ne wen wajadnaa fekk sax ak sarum lépp si ñoom la faasiqiina ñuy gën ñu génn topp. Da nga fekk sax lépp si ñoom ñuy génn topp di ay kàccoor si nit ñi. Mu ne suma baas naa topp yónni nañ min ba'dihim tukkee si gannaaw yonent yi mu liimal la. Yonent yi mu liim nii, Adama ak Hóot ak Lóot ak Saalihu ak Suwaybu. Mu ne gannaaw yonent yi mu liimal la. Mu ne nag suma baax naa topp yónni min ba'dihim gannaaw yonent yi mu liimal la, min Muusa. Mu ne yónni nañ Muusa bi ayaatinaa sin aay yi.
Jox ko juróom-ñeenti kawteef. Ilaa Firawna, mu jëm si Firawna, wa mala yi ak mbooloom ak nitam ña, moom Firawna moom mbooloom ma. Fa salamu, tooñ nañ ci weddi biyaa si kawteef yi. Mu ne fansur, xoolal, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mufsidiina, mu jëg way yàq yi si weddi si seen alakante. Mu ne Firawna, Yàlla mu ne yónni naa Musaa si Firawna, jox ko juróom-ñeenti kawteef, mu jëm si Firawna ak mbooloom ma. Waaye Firawna ba màggee tooñ na ci lan? Ci weddi, gëmut, weddi na ko. Mu ne nag xoolal naka lay nekkee di tooñkat yi, weddikat yooyu ak yàqkat yi suuf si seen mujj. Waaw, kayfa kaana, naka lay nekkee, aqibatul mufsidiina, mujj ak way yàq yi. Moo tax mu ne suma baax naa topp yónni ne min bax dim tukkee si gannaaw yónni yi mu limal la Musa bi ayaatinaa, suñu ay muy juróom-ñeenti kawteef, ilaa Firawna, mu jëm si Firawna kàccoor ba, wa mala'ihi ak mbooloom ma. Fa salamoo, tooñ nañ ci weddi biyaa si kawteef yooyu. Mu ne fansur, xoolal yow Muhammad, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mufsidiina, mu jëgoy weddi seen alakante. Xoolal, wa qaala, wax na Musa na ko yaa Firawna, yow Firawna, inni naka man rasulu, ndaw laa, min rabbil alamin, bu bàyyi ko si borom mbindeef yi jëm si yow. Mu ne man ndaw laa bu bàyyi ko si Yàlla jëm si yow. Te an naa ma te man sax aqiqun aji yell la allah an la aqula, ba bañ a wax ala laay si Yàlla ilal xaq, lu dul dëgg. Waaw, yaay na si man may bañ a wax si Yàlla loo xam du dëgg. Lépp lu ma la wax dëgg la, Yàlla moom ma yónni ci yow. Ndax Moussa bi ko Yàlla di yónni booba jógee ko na Égypte dem Madiana, fekk yonent Yàlla Suhaybu mi ñuy génn, nga xam ne amoon na fa problème. Kenn ki mu ngi bokk ci bani Israila, kenn ki bokk ci Xibti yi. Léegi ba ñuy xeex bani Israila bi ak Xibti bi, léegi Moussa ñëw di àtte. Léegi ñu ne ku bokk ci Xibti bi ne moom du bàyyi. Ñi àtte àtte mu bañ ne du bàyyi. Xam nga doole yéenent xaju ci nit. Nu muy dóoree waaje far Moussa baare ko pour mu bañ a dóor waaji, baare bi am doole mu daanu dee. Am ñu ne moom Moussa da ko doon ngëb, mu ne la moo tax Moussa téye ko waaji di ko dóor. Ñu ne mu ŋaab ne day wuta dóor Moussa, Moussa baare ko, baare bi am doole mu daanu dee. Waaye ba mu ko defee nag ñu ne Moussa rey na nit. Léegi nag gars yi commencé di ko nëbb, am benn waay bu yollee ko wax ko. Léegi Firawna bi mu ko yégee nag mu ne nañ ko, parce que du tax nit ñi yëg ko. Dafa am dañoo demaat seen Firawna di leen liggéeyal. Am waa ji xaw a am ñaar ñi xaw a jàppante, mu waxaat mu ne ko barki démb nga fi rey nit, soo do la mooy yóbbaane la, barki démb nga fi rey nit, ñun ñëpp ñu mosal ko. Waaw, tey boo fi jéem a kii rek ma wax ko Firawna. Ba mu waxee loolu rek am ñu ko dégg, ne ko waaw, bañ ko déggee nag dem wax ko Firawna. Firawna nag ne da koy wut. Léegi am ku ñëw ne ko man dama lay laye biir booy boo nga génn dëkk bi, Firawna waaw mu ngi lay wut, nee na bu la gisee dana rey. Si la dem Madiana. Waaw, bi mu ñëwaatee nag na Yàllaa ko yónni. Firawna na ko yow rayoon nga fi nit, kañ ngay ñëw fi naan Yàllaa ma yónni? Yow lu mu fi bàkkaar bu rëy bu mu fi defoon xëyaat ñëw naan Yàllaa ma yónni, loolu mënuñ laa gëm. Waaw, léegi nag Musaa ne wa qad dëgg-dëgg jixtukum, indi naa leen bi bayyinaatin si ay lay min rabbikum tukkee seen borom, indi naa leen lay leer naa ñi ko tukkee seen borom. Léegi fa arsil, yebalal maa yi mu ànd ak man, maa yi mu ànd ak man bani Israël, waa bani Israël jëm saam. Dama bëgg waa bani Israël gii nga not di leen liggéey loo xam nga moom xibti yi la bokkoon moom Firawna. Léegi nag bi mu jëlee nguur gi, mboolem ku bokk bani Israël moom dala daan indi ay problème. Ku bokk si xibti yi doo liggéey, doo def dara. Waa bani Israël ñoo yor liggéey bi, ñoo leen di toggal, ñoo leen di fóotal, ñoo leen di rootal, luñ bëgg rek waa bani Israël ñoo leen koy def. Léegi Moussa ñëw ne loolu laa bëgg mu jeex, léegi yebalal ñii ñi ànd ak man ñi dem Saam. Saam si ne mooy Baytul Maqdis, gox bu yaatu la, am na ay réew yu bëri ci bokk. Ñu dem Saam ndax mu ne ñii Saam mooy seen baax, Saam mooy seen baax. Waaye bani Israël googu nag ñoom ñu mën a wor Yàlla lañ, dana ko wax si kanam. Waaw, moo tax mu ne xat sa dëgg-dëgg jëttukum dikkee naa leen bi bay naa si ay lay leer naa ñu min rabbikum tukkee seen borom. Fa arsil, yebalal maa yee mu ànd ak man Ñan la yebal? Mu ne waa bani Israil, waa bani Israil ila Saam mu asaf, mu ne ñu jëm Saam daal. Xaala wax na moom Firawna in kunta na nekk na ji ndem nekk nga yow Musa jiite di indi bi ayatin si ay aaya si kawteef si sa woote bii, faati indil biyaa si kawteef googu, in kunta na nekk nga mina saadiqina bokk si way dëggal yi. Mu ne bu fekkee bokk nga si waxkati dëgg yi, indil kawteef googu ngay wax. Léegi bi mu ko defee rek indil kawteef gi, Musa fa alqa sànni na moom Musa asaahu xetam ba. Fay saa yéen dem yàndoo suxbaanun jàll la mu bi nun bàyyi ji biir jaani ñàngoor bu biir bu fonkal sax. Yàlla mayoon na ko bu dugalee loxo si poxataan bi génnee ko mu weex tar mel ni or. Wana sax nocci na yeddoo loxoom ba si ñeneen si poosam lu axrajaha min jay ji si poosam la ko génnee. Fay saa yee daal moom ndem moom loxo ba bay daaw aji weex la wala borom ak ceneer la, comme lampe bu kiyee lu muy defee ay ceneer. Waaw, borom ak ceneer la li naasiriina ñeel way gis yi ña fa nekkoon ñëpp gis ko mu leer nañ. Léegi nag mbooloo ma ne xaala wax naal malaw mbooloo ma min qawmi Firawna tukkee si nit Firawna yi ne inna haazaa naka lii la saahirun njabar la alimun, inna haazaa naka kii, inna haazaa naka kii la saahirun njabarkat la alimun ku xam njabar sax. Ñu ne ko kii njabarkat bu mag la, kii lu mu def njabar la de. Waaw, léegi nag kii daal lan la bëgg? Yuridu dana bëgg wala dana na moo an yuxrijakum ba génnee leen min ardikum si seen suuf si. Famaa saa ta'muruna, ana lan ngay digle? Waaw, famaa saa ta'muruna, waaw, lan ngay xoolal loo xam ne dañ ko digle rek. Waaw, lan looy xoolal lu ñuy digle rek ñu def ko. Ñu ne ko kii daal dafa nam ma ñëw génnee la sa suuf si, yaa ñu ànd ak yow. Loolu lañ wax Firawna, ñu ne njabarkat la, da laa bëgg génne. Xaalo ñu ne arjihu fomal kii bi daje mi wa aqaaw ak mbokkam mi mu ànd ak fomal daje mooy Arona. Xam nga Arona moom Moussa moo ñaanoon Yàlla def ko yeneen, ndax Moussa Yàlla dafa làmmiñ wi dafa leerutoon. Lu taxoon làmmiñ wi leerut, Firawna moo jëloon xëlu safara. Xam nga dañ noonu ko gune gu juddu dana bu dee góor dana folli sa nguur gi, dana folli sa nguur gi. Léegi Firawna moom lu mu rey si ay liir kenn xamul nu mu toll. Waaw, rey bañ ne ko am ñoo xam danañ folli sa nguur gi, rey na 20,000. Ñu waxaat ko ba nga xamante ni Moussa ñëw na ba gañe ko, mu reyaat 80,000. Ñu ne boo xoolee lam rayoon bu njëkk ak lu mujj ray ni boo leen boole man na 110,000 ñoo xam ne Firawna rey na leen ak nguur. Soo ko boolee liir yim rey, waaw, rey na 90,000 bëgg Moussa gañee ci ay liir, wala ba afa loola ba ko Moussa gañee liir yam yore rayoon toll na si 20,000. Biñ ko waxee na nag léegi biñ boolee lu mu rey yëpp 100,000 la ak 10,000 ndax nguur, pour bañ ku ko folli si nguuram nga rek, yooyu Firawna rey na leen. Nga xam ne dund na 400 at, 400 at dund na ko, bopp mosul ko métti jusqu'à bi ko Yàlla toroxal ci géej ga moom Firawna. Léegi nag ñu ne ko xaalu ñu ne arjiwu fommal ndaje mi, mooy yéexee ko rek ba beneen, waa xaw ak mbokkam mi mu ànd ak yéexee seeni mbir ba beneen rek, bu ko defee ñu mën a lijjanti seen mbir. Bu ko defee nag lu tax ñu gañe leen, mu ne wa arsil yebalal fil madaayina si dëkk yi asiri, fil madaayina asirina si dëkki njabarkat yi, mu ne yónni si dëkki njabarkat yi. Waaw, moo tax Égypte moom njabar yàgg na fa de, ko man lañ ñu ko xam lañ. Waaw, ñu ne waar si yebleel yónneel fil madaayina asirina si dëkki njabarkat yi, ñoom ñëpp ñu ñëw. Su ko defee yaatoo ko mu dikkal la fi bi kulli saahirin si bépp njabarkat, ñoom ñëpp nañ la indil bépp njabarkat boo xam ne waxuma la ay ku xam ay conga conga njabar yi, alimun ku xam njabar lay doon, koo xamante ni alimun lay doon, ku xam njabar lay doon. Léegi nag wajaa dikk na asaaratu Firawna, njabarkati Firawna ya, njabarkati Firawna yi ñëw nañ. Bi ñëwee ba ñëpp ñëwee na ñëpp dajee ñi ci dëkk beeg ñeen jëli woon a ñëpp, xaaloo ñu ne xam nañ ne mbiru àdduna la, xaaloo ñu ne Ina lanaa ndax ñeel nañ la ajran yool in ku naan ne nekk nañ ñun nox, in ku naan ne nekk nañ nox ni ñun xaalibiina di gañe Moussa. Bu fekkee ñoo gañe ndax dañ ñuy fay, xam nañ ne lii mbiru àddina ay naxantel rek. Firaw xaala wax na moom Firaw na naam, waaw danaa leen fay. Way nakum naka yéen sax la minal muqarrabin, da ngeen bokk si way jege ñi, yooyu jege ñaay da ngeen ma jege, beeg bokk si ministère yi yooyu, ay ministre de conseil yeeg yeneen yi si aju gars yi. Waaw, danaa leen dimbale fay leen, te boobaa da ngeen la minal muqarrabina. Xam nga bu leen waxee loolu dañuy gën a kontaan, jege jege buur bi. Boobaa si jàpp nañ boobaa si ñoom seen affaire baax na. Waaw, léegi bu ko ñoom ba mu ko defee nag njabarkat yi wax, xaala ñu wax ñoom njabarkat ne yaa Moussa, ay yow Moussa, ima benn an tulqiya nga sànni sa yet wi, benn nga njëkk a sànni, wa ima benn an nakoon ne ñu nekk ñun, an nakoon ne ñun ñu nekk ndax nu ñun mulqina di njëkk a sànni, njëkk la sànni wala ñu njëkk a sànni. Xaala wax na moom Moussa na alqaw sànni leen, alqaw sànni leen seen yet yi. Falama alqaw ba nga xamante ni sànni, falama alqaw ba nga xamante ni sànni nañ seen yet yi, saxaru njabar nañ ax yi ni naa si bëti nit ñi. Bañ sànnee seen yet yi njabar nañ bëti nit ñi, nit ñi jaan la ñuy gis waaye ay yet la, muur nañ bëti nit ñi ba nit ñi la ñuy gis doonatut yet, jaan la. Léegi nag wastarabuhum mu ragalloo nit ñi, ñu ragalloo leen. Waaw, léegi nag mu ko defee wa jaaw dikkee nañ ñoom njabarkat yooyu bi sihrin asiimin ci njabar gu màgg màgg màgg, ndax loolu njabar la goo xam njabar gu màgg la. Léegi nag Yàlla mu ne waaw xëy naa ñu wax yi ilaa Musa jëm ci Musa, an alqi na an ne alqi sànnil asaaka sa yet wi, wala an alqi ba sànnil yow Musa asaaka sa yet wi. Musa bi mu sànnee yet wi rek fii saa yi ndem moom yet wi talaqafu wannu na jaan ya, talaqafu wannu na maa yafikoona li nga xam ne ñu ngi ko doon nar, seen lañ defoon di ko nar naan jaan la te du jaan, yetu Musa dafa ñëw wann yëpp. Waaw, mu ne fa waqaa tàbbi na alxaq dëgg gu sax te feeñ wa battala yàqu na maakaano la nga xam nekkoon, maakaan lañ nekk yax ma loon di ko jëf, la nga xamante ni ñoom jëf nañ ko sànku na, waaye dëgg gi sax ñëw na, ndax yetu Musaa yi ñëw na lekk seen yet yëpp. Léegi nag bu ñu ko defee fa xulibu not nañ Firawna ak nitam ña, gañe nañ Firawna ak nitam ña hunaalika foofale, wan xalabu ñu wëlbatiku ñoom njabarkat ya saaxiriina di toroxlu nag. Waal xee sànni na asaxaratu njabar ga saa ji ne ñu de way sujjóot, ñu tege njabar ga fële toroxlu sujjóot nag si Moussa. Waaw, xaalo ñu ne amana gëm nañ, maanaam kon fa xuliboo not nañ ni Firawna ak nitam ña hunaalika foofale, wan xalaboo ñu jàllar bi ko saaxiriina ñu de way toroxlu, wal xëye ñu sànneef na asaxaratu njabar ga, sànni nañ njabar ga fële toroxlu, saa ji ne ñu de way sujjóot. Xaalo ñu ne amana gëm nañ bi rabbil alamina si borom bindee bi. Léegi rabbil Moussa mooy borom Moussa wa Haarona ak Haarona. Afaa ñuy wax rabbi Moussa ak Haarona rek dañ ne xaalu wax nañ, xaalu wax nañ ne amana gëm nañ bi rabbil alamina si borom bindee bi. Afaa ñuy àgg rabbi Moussa wa Haarona rek Firawna jàpp ne moom la ñuy wax, mu ne ay xam nga ne kay man maa Yàlla. Gaa yi ne ko déedéet, rabbi Moussa borom Moussa lañ wax wa Haarona ak Haarona, waaye yow taxoo ñuy wax. Léegi wedem na nag, xamatul lenn lu muy wax. Xaala wax na moom Firawna, xaala wax na Firawna moom Firawna amantum, am sa taqiq la, mu ne amantum da ngeen naa gëm xabla, waaw da ngeen naa gëm xabla an asana njëkk may digal, njëkk may digle, wala da ngeen di gëm njëkk ma leen koy digal lakum ñeel leen. Ah léegi xam na ne rus na, gaa yi gëm nañ Musaa, mu ne yéen da ngeen di gëm njëkk ma leen koy digal, xaar leen sama ndi waaw. Mu jigi nag moom Firawna mu ne ina asa naka lii ngeen def la makkurun pexe la moo xam ne makkartu moo pexe ngeen ko. Waaw, moom Firawna mu ne ina asa naka lii ngeen def la makkurun pexe la moo xam ne makkartu moo pexe ngeen ko fil madina ci dëkk bi. Lii daal yéen a ko pexe ci dëkk bi, li tuxrijoo ngir ngeen génnee mina, ngir ngeen génnee mina tukkee ci dëkk bi axlaa ay ñooñam. Fa sawfa ta'lamuuna xees ngeen xam nag lii yéen a ko def. Da yéen woo naa ngeen ñoo déggoo Moussa bëgg a génnee ñii ci dëkk bi. Waaw, lii complot la, waaye xees ngeen xam, mu tëkku leen daal, xees ngeen xam. Mu ne law xatax na danaa dagg Aydiyakum seen loxo, wa arjulakum ak seen tànk, min xilaafin si jàllawle. Mu ne maanaam dana dagg seen loxo seen tànk si jàllawle. Benn mu dagg képp loxo ndeyjooram ak tànku càmmooyam. Mu ne dana ko def, dana dagg loxo ndeyjoor ak loxo càmmooy si jàllawle. Su ma la usallibanakum, topp mu salab leen, daaj leen. Waaw, ak nee na mboolem seet yéen ñi ñëpp xam ne ne foofu ngeen jëm, danaa leen ko def. Xaalo ñu ne innaa ñun munqalibuna woy dellu lañ ilaa rabbinaa jëm sin borom. Ñun de dañuy dellu jëm sin borom. Waaw, lépp luñ doon def ba nañ ko. Wa maa tanqimu, yow nag weddiwoo ñi wala mbugaloo ñi, wala wa maa tanqimu, yow nag weddiwoo wala mbugaloo min naa si ñun illaa an amanaa, lu dul ne liñ gëm bi ayaati rabbinaa si aaya sin borom, lu dul liñ gëm aaya sin borom yi moo tax nga naan dañuy jéem a mbugale yooyu. La maa jaat naa si bam ñu dikkalee. Yow daal li tax nga ñuy weddi wala nga ñuy tëkku. Ilaa na am naa lu ne dañuy gëm bi ayaati rabbinaa sin borom, aaya sin borom yi damaa jaanaa ba ñu dikkalee. Mu ne rabbinaa yow suñu borom, ñu ngi wax ñoom ñu tuub. Mu ne rabbinaa yow suñu borom, afriq tuural alaynaa si ñun sabran muñ. Mu ne tuural si suñu kaw muñ. Afriq tuural alaynaa si ñun sabran muñ. Wa tawaffanaa, ta nga faat ñi muslimina ñu de way jullit, ta nga faat ñi si jullit. Waaw, nag ñu faat si muslimin, mu ne nag ñu faat si lislaam. Waaw, nag ñu faat ñi de way jébbalu wa mat sin bopp jox la ko yow Yàlla. Boobaa na fekk ñu boo ñuy faat ñu nekk saar yooya. Léegi nag mbir ma dem nañ ab diir, Moussa toog fa, mbooloo mi di gën di ñëw, nit ñi di jébbalu si rek, nit ñaa ngi ñëw rek di tuub di dugg si lislaam rek, di tuub rek, di tuub rek. Léegi nag mbooloom Firawna ma dem si Firawna na ko ay yow ndax dangaa bëgg a bàyyi mu seetaan Moussa nii nag, nit ñaa ngi gëm rek, bu yàggee kenn dootul la gëm de. Léegi Firawna mbooloo mi liñ ko wax lay wax si nii. Waqaala wax na al maloo mbooloo ma min qawmi Firawna si nit ci Firawna ya, ne ko attasaru ndax da ngay bàyyi Moussa wa qawmahu ak nitam ñi liy sudee ngir ñu yàq fil ardi si suuf si, ndax dangaa bëgg bàyyi Moussa ak nitam ñi ngir ñu yàq suuf si ci seen woote bii nga xamante ni wutee naa sa woote bi. Su ko defee waye sarata ñi bàyyi la waalaata ak sa Yàlla yi, xanaa dangaa bëgg seetaan Moussa ak gaayam yi ñu yàq suuf si, ñi bàyyi la ak sa Yàlla yi, ndax moom dafa yette woon ay Yàlla yu ndaw yu bëri, na moom nag yii ay Yàlla yu ndaw lañ, moom mooy Yàlla gu mag gi. Ana rabbukumul axla, loolu la waxoon. Moom ku gàttoon xel la, ndax moom nam jotee si nguur nee nañ dëkkutoon Égypte, moom da doon wër di commerçant, parfum jaay na ko, jaay na lu ne, xaal sax jaay na ko. Léegi nag bi mu demee ba mu ñëwee Égypte, Misra, boobu arab yi Misra lañ koy wax. Bi mu ñëwee ba Misra xam ne mbir mi léegi di fa jaay mbir mi doxatul, mu dem si armeel na da koy garde, da koy garde, waaw, day garde armeel yi. Léegi nag amul fa ndigalu état.
Waaw, bisimilah.
Maanaam amul ndigalu état si garde googu muy garde armeel yi. Ku ñëw rek buñ robee néew ba pare bay dem rek mu ne man la fi état teg, léegi joxe leen nangam, gaa yi joxe. Xam nga nit ñi dañuy yeewu, boo ne man la fi état teg, bu yàggee dana am ku la laaj ay këyit. Benn sur ñu ne ko yow état moo am, ku ne ko état moo la fi teg, mu ne ko waaw, mu ne ko ana luy firndee ne moo la fi teg. Xam nga état moom fa mu wan la luy firndee ne moo la fi teg. Léegi muy nakki nakki ñi jàpp ko yóbbu ko si buur bi, fekk mu ngi fa dajale xaalis bu bare bare bare. Buur bi ne ko yow lii lan moo la si xiir? Mu ne ko damaa xam ne sa ministère yi liggéeyuñ, ndax sa dëkk bi secteur bu ne war naa mën a génnee xaalis. Moo xam ne foofa war naa mën a génne xaalis boo xam ne réew mi mën nañ koo dimbali ko, ma dem fa di garde. Buur ba kontaan si loola ba jël ko taf ko si peggam. Waaw, taf moom si yooyu la jaare ba doon buur. Waaye moom dëkkut foon. Moom nag muy bokkoon si giir gi ñuy wax Xibti. Moom nag dafa sonaloon waa Bani Israël. Musiba bu ne teg, gis nga lu ma limal na rayam 100,000 nit ak 10,000 nit ray na ko si waa Bani Israël googu. Waa Bani Israël tamit mbooloo la moo xam ne ba leen Yàlla muccalee, dana ko wax si kanam, dañoo mujj ñoom tamit wax, ñenn ñi dañoo mujj wax. Ñoom de amoon na jamono demoon nañ ba amatuñ fi ñu dëkk sax, ba nga xam ne Palestine gañ def que néew dañ leen faa dalal.
Léegi biñ leen fa dalalee, xam nga am na ñu si histoire am na ñu ne mujjoon nañ nekk Allemagne ba waaja sonnal leen Hitler ray leen ñi ñëpp ba ñuy bëgg a jeex. Ñu ñëw, waaw, ñi dégg naa Sénégal gi sax bëggoon nañ leen fee dalal. Waaw, waaw, ñu ngi fépp, waaye seen dëkkuwaay, waaw, dañoo tasaaroo fu ne.
Waa Palestine fii ñu ngi fépp. Liban yi am na ñoo xam ne ñoom Liban yi am ñoo xam ne moom lañ ñoom.
Waaw, am na ñoo xam ne moom lañ, waaw, libaane yi bari nañ fi, waaye seen dëkkuwaay carrément dañ leen a bëggoon a daggal fii. Dégg naa bokk na si réew yi leen bëggoon dalal, far Yàlla def ñu dalal leen fële Palestine, waaye teewut ñu ngi tasaaroo si àddina bi nag. Waaw, mooy waaw, parce que léeg-léeg nga gis naar yoo xam ne sax ñoom duñ ay jullit, parce que waaw, tur yi ñu am, waaw, siif yi ñoom lu
Dañoo saaru ci àdduna bi dañoo
Yàlla bind ñoo si gën a saasaay. Léegi gis nga niñ notee waa Palestine, dalal nañ leen seen dëkk, dem nañ ba am doole ut seen état bopp, bëgg nag jël ñooñu lañ moom. Waaw, di naqara julli tubaab yi, seen mbokk yi tamit nekk seen gannaaw di leen financé. Waaw,
dañoo bari alal, bari
waaw, dañoo bëri xam-xam, bëri alal.
alal li àdduna yëpp ak àdduna yëpp
Waaw, lépp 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 lépp.
borom xam-xam yi bari yëpp man
Waaw, lépp lépp a ngi si ñoom, lépp lépp.
ci liggéey.
Yàlla da leen defal xéwal bu ne, Yàlla defalal na leen ko nag, Yàlla defal na leen façon xéwal bu ne. Waaw, waaye nit ñi dëgër bopp lañ, ndax yeneen yi wàcc yëpp genn wàll yëpp si ñoom lañ wàcc. Waaw, yenn ñi ray nañ lu mat 70 yeneen ñoom ngir ñàkk a gëm rek. Léegi nag mu ne xërëm yu ndaw yi moom mooy seen, moom mooy ñi yëy xërëm yu ndaw yi ñooy Yàlla yu ndaw yi, moom nag mooy Yàlla gu mag gi, moom rek moo sañ a wax loolu. Ndax Moussa ba mu ñëwee def na ko maa ulimtu lakum min ilahin xayri, xamaluma leen jeneen Yàlla ju dul man, kon nag nga ñëwee fi naan Yàllaa ma yónni. Xaala wax na moom Firawna na sa nuqatilu, dinaa rayaat, dinaa rey, dinaa sàkkoo rey abnaahum seen doom yi, bu ko defee wa nastahyi ma sàkkoo desal nisaahum seen jigéen ñi, wala sa naqtul dinañ sàkkoo rey abnaahum seen doom yi, wa nastahyi ñu sàkkoo desal nisaahum seen jigéen ñi. Mu ne bu ko defee danañ rey seen doomi góor yi bàyyi ñu jigéen ñi. Waaw, wa innaa ñun qaahiruuna way not lañ fawqahum seen kaw, ñu leen ëpp doole foofu, danaa leen rayaat, parce que bu njëkk rayoon na 20,000, lii xewaat mu xam ne Moussa dem na ko, mu dem rey 90,000, nga boole lim rey yëpp ndax nguur muy 110,000. Léegi xaala wax na Moussa moom Moussa li xaw mi ñeel nitam yi ne leen ustahinoo, na ngeen sàkkoo dimbali ko billaay si Yàlla, wasbiroo te ngeen muñ si seen lor yi ñu leen di lor. Mu ne dimbali ko leen si Yàlla te ngeen muñ lor yi. Waaw, mu ne leen innal arda naka suuf si, wala innal arda naka suuf si, lillaahi ay sax ñeel na Yàlla. Mu ne suuf si de Yàllaa ko moom de, aji sax la ñeel Yàlla. Mu ne yurisa dina ko donnloo moom Yàlla man ne saaw képp ko sopp mi ne baadi si jaamam yi. Mu ne suuf si Yàllaa ko moom te dana ko donnloo képp ko neex si jaamam yi. Te wal aqibatu mujj guñ sant lil muttaqina ñeel na way ragal Yàlla yi. Mu ne mujj guñ sant ñeel na way ragal Yàlla yi. Xam nga mujj mën naa neex, mën naa naqari, waaye mu ne mujj goo xam ne mujj gu neex la, gu rafet la, guñ sant la, mu ne lil muttaqina ñeel na way ragal Yàlla yi. Kon dimbali ko leen seen borom rek te muñ lor yi, xam ne suuf si moom Yàllaa koy doonloo ko neex. Bu ko defee buñ demee ba sa mujj ga dañ xam kuy mujj fu neex wala fu naqari. Xaalo ñu ne ko, ñu ne ñoom niti Musaa yi, xaalo ñu ne usina loroon nañu min qabli an taatina, njëkk nga ñuy dikkal, loroon nañu njëkk nga ñuy dikkal yow Musaa, loroon nañu wa min ba'di maa jixtinaa, gannaaw boo ñu dikkalee. Waaw, daan nañu lor bañ ne ko dana am koo xam ne bu juddoo folli sa nguur gi, ku judd mu ray la. Mu ne daan nañu ko def njëkk lay Yàlla di yónni yow, daan nañu ko def. Ay wa min ba'di maa jixtinaa, ak gannaaw ba ñu dikkalee, mooy gannaaw bi nga ñëwee ne Yàllaa la yónni ba mbir mi leer, mu dem rayaat 90,000 liir. Xaala wax na moom Moussa, asa rabbukum, xëy na seen borom an yoolika mu alak adukum seen noon bi, muñ leen xëy na seen borom alak seen noon bi. Bu ko defee wa yastaxlifukum, mu wutal leen fil ardi si suuf si. Waaw, Fa yansura xoolal kayfa naka taxmaluuna ngeen di jëf. Xoolal maanaam xëy na Yàlla alak seen noon bi, bu ko defee mu wutal leen kaw suuf si. Waaye mu ne fa yansura xoolal kayfa naka taxmaluuna la ñuy jëf ba leen Yàlla muccalee si suuf si. Xoolal lañ jëf mooy ba leen Yàlla muccalee si suuf ñoom bani Israël. Kon ñoom ba leen Yàlla wutalee si kaw suuf, kon ñoom fay naar bi xoromam. Mu ne wala qad axas naa jàpp nañ wala jotale nañ ala Firawna waa Firawna ñooñ Firawna yi bi sinni na si atum beekoor. Yàlla jotale na leen atam beekoor wa naqsin ak wàññeeku min samaraat si meññet. Yàlla natt na leen ñu toog at moo xam ne dañuy nekk si beekoor, amuñ dara, seen meññet bi wàññeeku. Yàlla ne loolu def naa ko laaloo mbastale ñoom yasakaroona ñu waaru. Yàlla mu ne dama ko def rek ngir ñu waaru. Waaw, mu ne fay saa jaatum saa su leen dikkalee alxasanatu lu rafet rafet rafet, xaaloo ñu wax la naa ñeel ne ñaa si lii. Mu ne bu leen dara ñëwalee lu rafet njëkk, ñu ne lii de ñun la ñeel. Waaw, duñ sant Yàlla mukk si loola. Waaye wa in tusibhum dem laal na leen sa yaatu ñaaw ñaaw mooy beekoor wala nattu, ya tayaru ñu gaaflu bi Moussa si Moussa woon maa woo ak ñi nga xam ne ànd nañu ak moom si way gëm yi. Saa su leen ak tar-tar jotee ak ñàkk wala ak feebar, ñu ne Moussa dafa am gaaf ak ñu mànd ak. Waaw, ñi gaaflu ko, ya tayaru ñi gaaflu bi Moussa si Moussa woon maa woo ak ñi nga xam ne ànd nañu ak moom. Waaw, ñi gaaflu si Moussa wala nga ne ya tayaru ñi gaaflu bi Moussa si Moussa woon maa woo ak képp koo xam ne ànd na ak moom si way gëm yi. Képp ku gëm ànd ak Moussa rek, ñoom bu leen nattu dalee rek ñu ne Moussa la ak ay nitam, ñoom ñoo yore gaaf. Bu leen xewal jotee nag ñu ne si ñoom la. Waaw, duñ jàpp ne sax Yàlla leen jox jooju li xewal. Yàlla deme, Yàlla ne allah waaye wala alaa dem ne innama taayiruhum wala innama nag la nga xam ne taayiruhum ñu ngi koy gaaflu ind laay nekk na sa Yàlla. Lu ñuy gaaflu di ko jëmale si ay nit mu Yàlla sa Yàlla la jógee, waaye jógewul si kenn. Waaye walakin waaye nag ak surum lépp si ñoom laa yax la moon a xamuñ. Waaw, mu ne xamuñ li nga xamante ni mu ngi leen di jot jógee si Yàlla, mu ne lépp si ñoom xamuñ ko, waaye mbir Yàlla la jógee. Wa qaala wax nañ ñoom gaa yi ñi gëmut ñe ne wax nañ Musaa ne ko maama taatinaa loo mënta indi bii si moom min ayatin si aw si kawteef li tasxaranaa ngir nga njabar ñi biyaa si kawteef yooyu, wa maa nahnu de ñun bi moom ni ne si ñuy gëm lakkan Yàlla. Ñu ne ko loo ñu mën a indil si kawteef ngir njabar ñi, ñun gëmuñ ko. Waaw, léegi nag ñu ko defee Yàlla natt woon na leen mbënd, ndox mi dugg seen néeg yi 7 fan ñi ne si am mbënd. Mbënd ma ba mu jeexee Yàlla nattoo leen ay njéeréer, njéeréer yi fees dell seen kër yi, seen néeg. Sooy lekk sax njéeréer yi dugg si, mooy soccet. Soo ŋaañee di wax ak nit sax soccet di dugg sa gémmiñ gi, mu métti lool. Socc, waaw, njéeréer yi ñëw lekk seen mbayteef yi, seen meññeet yëpp, njéeréer li faagaagal ko. Njéeréer moom musiba la moom. Moom mën na man garabu mango bu ko tiimoon mën na ko yëy ba gàncax gàncax yëpp dee. Waaw, rawatina nag bu fi ñëwee jamono nawet, kon boobaa nit ñi duñu am nawet. Yàlla nag njéeréer li la leen natte woon, njéeréer li fees dell, njéeréer li dem, teeñ yi ñëw, ay teeñ fu ñu toll di teeñ, mag ñaak ñoom ñëpp, jigéen ñaak kenn desut, teeñ yi sonnal leen. Teeñ yi buñ jàllee mbott yi ñëw, mbott yi dugg seen ndaa yi, seen lal yi, kenn mënta tëdd nelaw te mbott yi yëgut sa kaw. Mbott yi jàll deret, bu ñu ubbee seen ndaa yi gis mu fees dell ak deret ba nga xamante ni mënatuñee naan. Waa bànni Israël ñoom loola dal leen, Yàlla muccal na leen sa waa Xibti yi ju nga xam ne gëmutoon ñoom la Yàlla doon teg lii. Léegi nag waa bànni Israël deret ji buñ ñëwee, bu ko defee buñ gisee koo xam ne si bànni Israël la nekk, bu naanee ndox ma doon ndox, du doon deret. Waaye képp ku bokk si Xibti yi moom bu naanee deret lay doon. Waaw, am na koo xam sax ñëw na si benn jigéen si bànni Israël ne ko nandal ma si seen ndox mi, ñun de si ndox mi loo naan ndaa loo ubbi deret nga say fekk. Léegi nag ndaw si Bi nga ko joxee ndox mi, bi muy naan gis muy deret. Mu ne ko léegi damaa bëgg nga ya boo ko sexee yow, boo góoxee ndox mi nga yable ko ba xam dana doon deret. Mais ko bu mu góoxee ndox bi ba mu ko yable, deret la doon. Firawna moom dem na ba mënatut a naan, mujj gi xobi garab yi lay jël di ko yëy, di ko yëy, di ko yëy ba nga xam ne fuur na si ngeen dina am ndox mu mujj. Mais bu demee ba am ndox rek, bu mujjee deret lay doon. Waaw, te moom sax fa mu waroon njëkk gëmee mooy fa Musaa sànni yetama muy jaan, ndax jaan ja daf leen ba muy wanee yet ya daf leen a dàqee. Gaa yi daw, mu topp Firawna. Firawna daw nga xam ne tuñam kaw mi, parce que tuñam kaw maa ngi langee si suuf, benn baa ngi kenn xamul fu mu àkkee ji. Mu wax Moussa ne ko téye sa yet bi. Moussa door koo téye. Firawna ñu ne par 40 fan la daan dem wanag, waaye keroog tiit na tiitaay goo xam ne bët bu set mu dem wanag. Sa la jëlee tiitaay ngi goo xam ne bët bu set mu dem wanag, waaye moom par 40 fan si la daan dem wanag. Ku Yàlla mayoon ab bind la. Gaa yi ñu ne kii la daan njogonoo gëlëm, gëlëm gu ndaw xaw ma. Xam nga ne kooku Yàlla mayoon na ko ak kii. Waaw, te yooyu yëpp moom kenn moo koy lekk. Waaw, moom kenn moo koy lekk. Te nit ñooñu dañuy guddoon. Waaw, nit ñooñu dañu di bokk ñi ci jamono ji ñu guddoon lañ. Waaw, buñ taxawee mën nañuy gétt bunt jàkka ji. Nit ñi guddoon lañ. Moom lu ko Yàlla mayoon ci kattan te yooyu noonu yëpp njayal gu ko seen borom ki yoon rek mooy li ma afaa min ahlil qura, mooy ndax ma falaa yamanu makrallaahi illaa qawmul xaasiruun. Njayalam Yàlla kenn du ko nangu, lu kenn du ko wóolu ku dul nit ñi perte. Kon moom ak perte rek a tax mu wóolu njayalam yi. Gis nga fi ñu tey ni fu mujj yaramam yàqu, dara yàqu. Waaw, ndax Yàlla man fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayatan wa inna kasiran mina naasi an ayatina la xaafiluun. Mu ne bis dana ñëw ñu muccal la, muccal sa jëmm ji ba du yàqu ngir mu doon kéemtaan ci ñi sa gannaaw. Waaye mu ne nag ñu bëri dañoo sàggan si loolu. Si Firawna na ko Yàlla def noonu, Yàlla neen ni ñi si ñàkk waaroo moo ëpp ñu si waaru. Waaw, ndax waaw.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.